Génn réew mi, ndax am na ak amul, ndax dafay tekki ni ñi ko jotoona mos jamono yële bëggoon ñoom it génn, ñu xañ leen ko, ndax dafay bokk ci liste boobu am déet. Loolu yëpp incha Allah nañ ci ñëw léegi, ànd ceeg Cheikh Ousmane Touré, ndax ci suba lañ waroon ànd ak moom ci comme ni ngeen ko xamee ci matinal bi, waaye yittee jamono téye ko moo waral ba nii ñu taxaw fas yéene def observation yi ci actualité yu mujj yi laataa ci kanam incha Allah dikki penc ak équipe bi ngeen xam. Cheikh Ousmane Touré, maa ngi lay nuyu di la ziar bu baax, am mbégte ànd yow ci jotaay.
Maa ngi lay fay, Pa Ousmane, di la nuyu, di nuyu internetu Sans Limites yëpp, sénégalais yi ci réew mi comme ñi ci diaspora bi. Ku ci nekk maa ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay.
Way mujj nañ leen bàyyi finalement, tout ça pour ça.
Bon, bàyyi nañ leen effectivement, et mën nga poser question boobu mooy tout ça pour ça. Waaye tout ça pour ça boobu lim dëxëñ dafa bëri. Lim dëxëñ mooy rupture bu tàmbalee am ci réew mi. Li mu woon mooy l'appareil judiciaire bu commencé indépendant ci réew mi, ndax arrestation yi nga xam ni moom la ñu téye woon kii di Bougane Gueye Dany, Cheikh Yérim Seck ak Kader. Fee yi ñu leen reproché, arrêté leen, jaarale leen fi ñu leen jaarale. Bu doon nguur gi fi nekkoon la, da ngay dégg mandat de dépôt.
Jàllale leen. Oui, am na ñu ko doon xaar sax.
Waaw, ndax propos yi ñu tenir envers autorité yi ñu ko tenir, boo changé nguur yi rek da ngay gis ne mandat de dépôt la, ndax pour moins que ça nit wax na ko responsable régime passé, ñu def leen mandat de dépôt, yóbbu leen instruction. Kon li nga ciy jàng mooy xel mën na dal. Procureur de la République wane na ni c'est un homme indépendant. Li ci gën a am solo mooy xoolal dossier classé sans suite, déggoo liberté provisoire.
Justement.
Mi nga xam ne dañ ko Waaw, nga xam ne dafa meloon ni benn gâteau buñ daan séddale ci réew mi, ku romb ñu def la liberté provisoire, mais le procureur dafa classé yi sans suite.
ak li tegu seen kaw yëpp.
Donc xel mën na daal ci ni yoon di doxee, donte nag man personnellement d'accorduma ak.
Lu tax?
Waaw, man d'accord, man damaa gëm Waaw, man damaa gëm ne ñii seen place kaso la.
ci bàyyi biñ bàyyi ñi. Ah déet, lu tax?
Waaw, man dama gëm ne
l'autorité appréciée ci anam gi. Xëy na jàpp na ne amul dara lu war mën a tax.
Man nag maa jàpp ne seen place kaso la, ngir beaucoup de choses yu nar a ñëw.
Comme ñan?
Parce que ñoom dañu bëggoon taxaw taxawaay boo xam ne dañuy dugal état bi ci benn piège, mooy ci seen parcours liberté d'expression da ngeen ko doon xeex. Kon ñun bu ñu ameewul sañ-sañu wax leen li leen li ñu neex, même sax bu ñu leen waree offensé ak saaga, yéen da ngeen def recul démocratique, da ngeen trahir seeni principe. Logique boobu bu ci nguur gi nekkee, nit dana taxaw ci kanamu télé ba cëg ndara kam saaga ndey te duñ ko jàpp. Liberté d'expression ne veut pas dire anarchie.
Oui, mais
ni nga amee droit wu wax sa xalaat, noonu la keneen amee droit wu boo ko diffamé yoon topp la. Te nee naa la ñoom ñaar lañ taxawoon. Ñaari boo xoolee li xew yi ci ñaari axe lañ ko teg: benn bi liberté d'expression, benn bi ñu ngi ci veille élection. Bu ñu attaqué régime bi, régime bi du oser déclencher procédure judiciaire, ndax veille élection nguur bu ko def da ngay yàqal sa bopp. Léegi nag foofu nguur gi dafa war a rester ferme sur ses principes, wan leen ne leen veille élection ou pas, lendemain élection ou pas, li nga xam ne mooy la loi sera toujours appliquée, peu importe ci période bi ñu nekk. Te loolu dafay dëggal benn wax bu président Diomaye waxoon keroog bi nga xamee ni dafay dissoudre assemblée. Président daf ne l'ordre politique sous mon magistère ne supplantera jamais l'ordre légal. Mooy parce que c'est des politiciens, parce que ñi ngi ci ay veille élection, tenir nañ propos yoo xam ne ku ko tenir dañ lay jàpp. Boo leen bàyyee rek, l'ordre politique dafay supplanter
Oui, sauf que yow ni nga jàppee ak ni nga gisee, su dee ni noonu nga ko bëgg a jëmmalee, mooy da nga bëgg wax ne kon pression bi am na ci ñoom dëgg, calcul politique, ndax ñu jëm ci ay joutes moo tax ñu bàyyi leen. Loolu nga ñu bëgg a wax.
Jàpp naa ne.
Oui, su doon ni dañ leen jàpp ne Noonu mooy kon li nga citation bi nga def mais bàyyi bu ñu leen bàyyi mooy ne da nga bëgg wax ne kon calcul politique moo ci nekk.
Yooyu taxul. Non, man jàpp naa ne yooyu Man jàpp naa ne yooyu taxut. Ndax ki leen bàyyi du politicien, c'est un homme libre, muy le procureur de la République. Moom dafa jàpp ne la droit lay wax ak ay principes yi mu nekk yi ko nit ñi xamee du ci daj.
Du pression?
Non, Bon, fii benn pression amu fi.
parce que dégg nañ dernièrement.
Ñetti nit ñetti nit génnuñ.
bàyyee ko ci société civile.
Société civile bi, waxoon naa la semaine bële na la dinañ ut lu leen génne, ndax marché yi jot nañ ko, fonds de campagne yi génn na.
Ah oui.
Ah oui.
Mën nga ko waxal tamit ku mel ni Seydi Gassama.
Non, pas Seydi Gassama. Seydi Gassama Non, je parle pas de Seydi Gassama.
Justement, dégg nañ ko dernièrement.
Seydi Gassama kooku dafa nekk ci benn logique am, moom sentinelle la des droits humains, loolu lay défendre. Mais ñu bëri ñuy wax bi fonds yi génnee lañ commencé di wax. Donc ñoon c'était tout à fait normal ñu génn. Beneen bi, gis naa des nu mu tudd, ay quelques vieillards politiques à la retraite taxaw buntu cybercriminalité naan dañuy
Solidarité.
Solidarité, que dañuy manifester. Ñooñu, il devait être les derniers à parler.
Comment?
Ñooñu ñoo doon wër plateau yi de daganal violation des droits et des libertés yi régime Macky Sall bi nekkaloon. Am na ci koo xam ne bokk nañ plateau man ak moom, muy dëggal li waa APR di doon véhiculer, naan ku bokk parti bu ñu dissoudre waratoo nekk candidat. Buñ ko appliqué woon tey, Diomaye du nekk candidat. Ñooñu, il ose regarder les Sénégalais naan leen les libertés, les droits et autres. Quand même nañu respecté. Bu ñuy wax waxum àq, waxum droit, APR dafay ak ñi leen doon soutenir, il devait être les derniers à parler. Modou Lamine Massaly, dans un pays normal, kasa la war a ne. Ndax dañ ko, waaw, ndax manifestation dafa mu yor fetal di jàpp civil comme moom, di ko jox ay forces de l'ordre. Civil du jàpp civil. Bu réew mi jaaroon yoon, heure bi kaso la xëy fekk. Donc ñooñu jarul ñuy yàqamti, jarul ñuy jeter seen bopp dans la gueule du loup. Bu ko defee
Oui, moo tax ma ne est-ce que du pression boobu yëpp mooy justifier le fait que ñu bàyyi leen?
Non, ñii ñetti nit topp leen. Bu doon ñii rek duñ leen bàyyi. Li tax ñu bàyyi leen mooy yoon moo wax le droit. Le droit moo jàpp ne gisul fee yi war a tax mu topp leen.
Oui, pourtant yow jàpp nga ni waru woon demee noonu.
Waaw, man sama
War nga jàpp ni au regard de charge yi ñu teg seen kaw.
Waaw, man dama jàpp ne man dama jàpp ne dañ leen war a jàpp.
li waroon mooy ñu jàllale leen.
Loolu laa jàpp ci yoon. Léegi nag, politiquement, li xew erreur la.
Erreur kan?
Cuune politique gu nguur gi la. Moo tax nguur gi.
Ah oui.
Waaw, am na intérêt xool liy déclencher procédure de convocation yi, régler ko une bonne fois pour toutes. Xam nga li tax? À la veille des élections nga convoqué benn nain politique bu mel ni Bougane Gueye Dany, mënul gagner Mermoz Sacré-Cœur.
Ne.
Mu ah nee la musta jàll parrainage. Cheikh Yérim Seck, nit koo xam ni crédibilité am dafa remettre en cause, les Sénégalais ne l'écoutent plus. Nga xëy bis convoqué leen ñoom ñëpp, nga xam ne daje nañ sax ci cave ba, ñu agité bruit bi yëpp, fanaan garde à vue, jox leen procureur, procureur libéré leen. Politiquement baaxul ci le régime.
Ah, lu tax baaxul?
Baaxul parce que yaa ngi def ci xelu Yaa ngi def ci xelu yenn Sénégalais yi na nëwoon fawoon, ñi fi nekkoon doon ay seeni opposant ñuy wax looloo fi ne ba tey, alors que loolu newtu fi, te looloo taxul nit ñi joxe bakken.
Lu muy symboliser?
Kon yaa ngi def ci xelu nit ñi ne rupture amut, muy benn. Yaa ngi def ci xelu nit ñi ne ñii danger lañ ci nguur gi, te ñii peese wuñu dara. Bougane Gueye Dany ak Ngagne Demba Touré, 1000 bureaux de vote, 1000 bureaux de vote yëpp Ngagne Demba daxay gañe Bougane Gueye Dany. Waaye yow kooku boo xëyee bis jàpp ko, xëy bis na amoo fee yoo ko reproché, moom mu daw génn, il va utiliser l'occasion, il va saisir l'occasion, génn na dañ ko ragal politiquement moo tax ñu jàppoon ko, génn na il a des preuves, li mu waxoon ci premier ministre dëgg la.
Oui, mais Même ba ci audition yi li ci génnee, buñ sukkandikoo ci avocat yi ak yenn journaux yi relaté, mooy dañoo dëggal.
Attention. Gis nga gis nga seen avocat yi génn nañ na Génn nañ ne dañoo dëggal seen kàddu te man gëmuma loolu.
seen bopp, Ay.
Waaw, gëmuma loolu.
Gëmoo ko wala da ngaa am?
Non, gëmuma loolu parce que PV gisuma ko, mais gëmuma loolu sincèrement. Muy benn.
Mënoo jox crédit li nga xam ne mu
Non, joxuma. Seen avocat yee ko wax. Avocat booboo ma waxoon na ma aji li mu yor buñ ko projeté àddina tukki. Ah, nu ma koy gëmee?
Non, mais yow boobu boobu nga ci tànn ci avocat yi, mais am na keneen aussi ah.
Non, non. Non, mais kooku mooy porte parole.
Yow am na keneen aussi ah.
Ndem moo wax rek, la mu wax rek laay jàpp.
Mais du moom rek a wax.
Moo wéet ak man.
Am na keneen ci avocat yi
Wala moo wéet ak man na ma aji lim yor ay ko na ma tudd na ma ay ko mos janoo di nga xam ni jëw a neex. Nii la ma ko waxee woon ca banc public. Ndekete phrase kooku bu ñëwaatee di ma wax après pour ma gëm ko day am problème, mais munoo ci dara parce que libéré nga leen.
Waaye.
Da version bu leen neex la ñuy nettali, ils vont se glorifier et se saisir de l'occasion. Mënoon na ñàkk, mënoon nañu épargner benn Bougane. Ñun bu ñuy tam-tamee benn 48 heures conférence de presse Bougane bi, mënoon nañu ko épargner.
Bi ñu xaar ni.
Waaw, politiquement.
Léegi finalement koy reprocher lii yëpp kon?
Le régime.
Parce que duñu xëy cybercriminalité la.
Le régime, raxas bi kon des na, kon nañ jàpp ne raxas bi des na.
Ah.
Waaw, man les responsables du pouvoir laa koy reprocher sincèrement.
Kon jarutoon kon ñu leen di convoquer.
Non, biñ leen woo, non, biñ leen wooyee commissariat na leen jaru ko.
Mais da ngay convoquer nit te wéeruwul ci dara, présenté ko procureur, mu libéré ko, classé ko sans suite, mu génn amer de nit ñi. Dëgg laa wax, j'ai des preuves, j'ai des documents, dama am mbooloo, dama am full pression, nangam naa am solo liñ, alors que dara procureur dalaa yërëm rek, xam ne fii dara newu fi, mu bala. Munoon nañ ñu ko épargner.
Donc bu la déggee, da nga bëgg wax ne Bougane a gagné la manche kon.
Bataille de l'opinion, il a gagné. Te bu amee koom bu baax, da koy exploiter.
Ci tey.
Waaw, bu amee koom bu baax.
Ci ni mu nar a Mooy.
Mooy ku mën koom da koy exploiter.
Peut-être mën na justifier retard bi, ndax ku annoncé woon depuis 19 heures, certainement mu ngi concerté wu ak staff ak ay avocat am.
Fii la Bougane fii la Bougane Fii la Bougane di exister politiquement mbaa mu dee politiquement. Bisu tey jii bu waxee waaw, bu waxee pare laay xam ni kii dana am na carrière wala amul carrière.
Ci li mu nar a wax
Jàppoon naa nag ne amul carrière, waaye fii lii moo koy déterminer, lii moo koy déterminer. Bu amee koom bu baax, dafay réussir affaire bi.
Ah, kon dinañ ko taaxirlu, xëy na du ñàkk. Fii Pare ñu am une idée.
Jàpp la. Yóbbu la, xëy bis libéré la. Te yow dañ la toppoon diffusion de fausses nouvelles ak yu mel noonu, xëy bis génne la, mooy kon diffuser woo fausse nouvelle, mooy kon li nga waxoon dëgg la. Mais politiquement baaxul. Am na sénégalais boo xam ne suivre trop l'actualité, bu xëyee dégg ne Bougane jàpp nañ ko, libéré, mais day naan kon Bougane kon li mu wax dëgg la. Par exemple, waaw, les sénégalais qui ne suivent pas l'actualité politique au quotidien, kooku bu déggee libéré nañ Bougane, day naan kon Bougane li mu wax dëgg la. Man am na ku ma ko wax tey na ma sa gars yi daanu nañ, dafa mel ni Bougane li mu wax dëgg la. Loo ci mun?
Moo tax nga naan faaw nu raxas. Soo ko waxee mooy ni da nga jàpp ni woote gi
Non, kon dama jàpp ne raxas yi des na, parce que rythme bi leen ancien régime bi tàmmaloon nekkatu fi. Yëf yi du noonu, du prix rek nga déclencher ay convocation, du noonu quoi. Boo convoqué ni rek, na nekk lu crédible, loo xam boo ko présenté procureur, da koy def mandat de dépôt wala sous contrôle judiciaire wala génn ko mu tontu jàpp.
Justement, parce que
Ku mel ni Kader, je peux comprendre le procureur toog ak moom na ko info dee koy vérifier yi nga wax yi, et puis peut-être il s'est excusé et tout, et puis génn na am naa yaakaar sama justice. Moom reconnaître na ni ñi ngi ci dëkk bu am liberté d'expression ak justice bu équitable. Mais ñaar ñale duñ ko nangu de, baal bañ génn.
Bu ñu génnee dañuy dëggalaat seen bopp.
Dama gëm dinañ exploiter yëf yi. Soit ñaar ñu jéem a dóor sax nguur gi ci kaw l'appareil judiciaire, wala na la nguur gi dafa santaanoon benn commande politique, juge indépendant yi bañ.
Loolu yëpp mën na ci.
Loo ci mën? Non, moo tax mën la cuune politique la. Tey Bougane bu ko neexee génn na pouvoir bi, commande politique, il voulait m'éliminer, mandat de dépôt lañ la, juge bi indépendant bañ. Loo ci mën?
Oui, moo loolu la waxoon d'ailleurs sax, am na lenn ci lu mu waxoon ci déclaration avant moo wuy ji.
Waaw, léegi loolu loo ci mën?
yëpp Ousmane Sonko la.
Waaw, léegi bu nee Sonko dafa ma bëggoon tëj.
waaye na nga xam ni
Mais alhamdulilah, y a toujours des magistrats indépendants. Loo ci mën? Moo tax c'est navré quoi. C'est dommage.
D'autant plus que ci sorteem doon na wax ni moom wóolu na ku mel ni Ousmane Diagne.
Waaw, moo tax man la politiquement Bougane tey am na ay cartes yu mun a utiliser.
Gëm na ni-
Te mënoo ci dara.
Dinañ ko xaar. Ku mel ni Cheikh Yérim, pour yow aussi.
Dina wax.
Situation bi da koy favorable.
Non, dina wax. Dina wax, dina wax. Ñoom xam moom nante la. Am toog këram, xam naa sangu ñooñ ay ginaaram, comme que moom nee na buy lekk ay ginaaram janoog géej gi lay am inspiration. Bu amee inspiration pare door a wax.
Ba ci waa communiqué.
Ah, Yérim Daanaan la nag, dafa Yérim du génn wax, Yérim du Bougane, dafay tirer à la longue suspense bi.
Quoi? Ah.
Ah, ku nekk da woote Yérim, mu ne la noo baal ma lekk sumay ginaar janoog géej gi, inspiration bi dugg.
Il se fait désirer nga bëgg a wax.
Ah, il se fait désirer.
Ba Moment bi mu jàpp ni mu communiqué ci. Ba tey maa ngi lay wax naan la est-ce que pression jaaru fa, nga ne ma du daraay pression.
Daray pression.
Parce que gis nañu aussi communiqué.
Rupture bi ñu annoncé moo am rek ak état de droit bi, mooy l'appareil judiciaire est indépendant et dira le droit, peu importe mu arrangé ñu nekk au pouvoir ou pas. Loolu laa jàpp.
Oui, xibaar bi ñeel Madiambal, jot nga ca?
Waaw, dégg naa coow li, ñu ne dafa demoon aéroport bugg tukki, ñu teeku ak texte bi mu ci def, mais loolu waru ko bett. Madiambal da doon test rek, mais war na xam du génn dëkk bi.
Ah oui.
Ñi ñu koy tudd dafa bëri, foog mu leeral. Madiambal Diagne foog mu leeral yu bëri. Waxuma yim def, yin koy tudd dafa bëri, foog mu leeral. Na toog xaar rek. Et puis moom xanaa waru woon jàppale Amadou Ba. Waaw.
Saa yi na.
Oui, mais su amee yi ay yitte yu ñeel liggéeyam, Professionnellement parlant, war na mën a dem doxi ay yitteem, non?
Madiambal du génn de. Mais bu fekkee dañ jàpp ne dafa war a déférer devant la justice d'ici peu de temps et que amul représentativité ni bu génnee dana ñëwaat, day toog xaar ko moroomam, loolu la rek.
Waaye Y'en a marre aussi, ah.
Waaw, wax na.